Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin, sayyidina wa mawlaana Muhammadin al makin, wa ala alihi wa sahabatihi wattaabiciina lahum bi ixsaanin ila yawmi ddin. Bokki jullit yi teew, bokki taalibe yi yépp, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, di leen ndokkeel ci bés yi muy bési dajaloo di fàttalente, di bés yoo xam ni bés yuñ jagleel xam-xam la. Ñu di leen ci ndokkeel bu baax, di am mbégte ci ànd gi ñu ko ànd ak yéen. Ginnaaw guddi gi dañu ko jagleel xasida, dana am solo ñu waxtaane ci tuuti, xam ay soloom. Da di sunu boroom moo bind doomu aadama. Bi mu ko bindee it dafa am lu tax mu bind ko, leeral it loolee mu tax mu bind ko, mooy ni daf ko bind ngir mu jaamu ko. Wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Bu ñu xamee ni bind gi sunu boroom bind jaam ñi nanga ma tax, yàlla na ci nit ku ne, ku rafetum xel ku ne, loolee tax sunu boroom bind ko, mu di ko jéem a luññutu, di xam nu mu cay doxe, jéem a jaar ci yoon wa. Ndax yàlla nit aggul fa mu ko mën a jariñe. Am na benn xadiisul xudsi yu bu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax, sunu boroom dafa wax ni: yaa ibaadi inni xaramtu zulma ala nafsi wa jacaltuhu baynakum muharraman fala tazaalamu. Mu ne yàlla dafa wax ni: yéen sama jaam ñi, dama araamal tooñ ci sama bopp, araamal ko ci yéen, kon bu leen di tooñante ci seen biir. Dellu wax ne: yaa ibaadi kullukum dallun illa man hadaytuhu fastahduuni ahdikum. Mu wax ni: yéen sama jaam ñi, yéen ñépp réer ba mu des kama gindi, kon sàkku leen ci man ak gindi ku ma gindi leen. Dellu ni: yaa ibaadi kullukum aarin illa man kasawtu. Yéen samay jaam, yéen ñépp rafle ba mu des kama woddu. Teg ci ne: fastaksuuni aksukum, kon sàkku leen ci man ko daay ma woddu leen. Delluwaat ni: yaa ibaadi innakum tuxti'uuna billeyli wannahaari wa ana axfiru zunuba jamian fastaxfiruni axfir lakum. Yéen samay jaam, jamono bu ne yéen a ngi moy ci guddi ak ci bëccëg, te may jéggale bàkkaar yépp, kon sàkku leen ci man ak njëggal, ma jéggal leen. Waaye da caa dool ne: yaa ibaadi innakum lan tablugu naf'i fa tanfa'uuni wa lan tablugu durri fa tadurruuni. Na ngeen xam ne jotu leen sama njariñ ba man maa jariñ, sama lorit jotu leen ko ba man maa lor. Da caa teg ne: yaa ibaadi law anna awwalakum wa axirakum wa insakum wa jinnakum kaanu ala atqa qalbi rajulin waxidin minkum maa zaada dalika fi mulki shay'a. Mu ne: yéen samay jaam, na ngeen xam ne ñi jëkk ci yéen ak ña ca mujj, ñi ci doon ay jinne ak ñi ci doon ay nit, buñ taxawandoo woon ci benn barab, bu ñu maase woon ragale yàlla ni ki gën a ragale yàlla ci yéen te mooy yonente bi, bu ñëpp maase woon ragale yàlla ni yonente bi ragale yàlla, du dolli ci nguurug yàlla dara.
Mu dolli ci ne yaa ibaadi law anna awwalakum wa axirakum wa insakum wa jinnakum kaanu ala afjari qalbi rajulin wahidin minkum maa naqasa dalika min mulki shay'a. Yéen samay jaam, na ngeen xam ni ñi jëkk ci yéen ak ña ca mujj, ña ca doon nit ak ña ca doon ay jinne, bu ñu maase woon kàccoore ni ki gën a kàccoore ci mbindeef yi te mooy Iblis, loolu du wàññi ci sama nguur gi dara. Dellu wax ne yaa ibaadi law anna awwalakum wa axirakum wa insakum wa jinnakum qaamu fi saidin waxidin fa saaluni fa ataytu kulla waxidin masalatahu ma naqasa dalika mimma indi illa kama yanqusu almixyatu ida udxila albahr. Mu ni yéen samay jaam, na ngeen xam ne ñi jëkk ci yéen ak ña ca mujj, ñi ci doon nit ak ñi ci doon ay jinne, ñëpp buñ maase woon taxaw ci benn place di ma ñaan lañ gën a bëgg, kenn ku ne ñaan lam mébét mu xalaat ko ñaan ko, ma may kenn ku ne lam bëgg, loolu du wàññi ci li ma yor lu dul puso buñ dugaloon ci ak géej génnee ko la cay génne. Bu ngeen mébétoon seeni mébét yëpp ma jox leen ko rek, léegi liy manqué noonu lay toll. Mu teg ci ne yaa ibaadi innama hiya amalukum uxsiha lakum summa uwaffikum iyaha. Seeni jëf la, dama leen ko dencaloon rek, joxaat leen ko. Fa man wajada xayran falyahmadillah wa man wajada xayra zalika fala yalumanna illa nafsa. Mu wax ne ku ci gis lu baax santal Yàlla, waaye ku dajeeg ab safaan nit nag bul yàdd ku dul sa bopp. Kon doomu aadama mu xam ni lépp lu mu am ci lu baax mbaaxuk suñu borom la, boo jubee ci mbaaxuk suñu borom la, waaye ku jaar ci weneen yoon mbaa mu gis leneen nit na xam ni na yedd boppam te xam ni moo ko def. Ndax doomu aadama Yàlla daf ko bind jox ko am xel, won ko ñaari yoon yi, ni ko yoon wii mooy wi baax, wee mooy wa bon, ku tànn yaa tànn. La boo tànnee lu baax nag mbaaxuk suñu borom la, boo tànnee leneen dafa maandu ci yow, loolu rek lay teg. Diine yi ñëw nag dañoo ñëw ngir leeral yoon wi nit war a jaar ngir am ngërëmul suñu borom. Diine nag du dara lu weesu ay jikko. Wa innama al umamul axlaaqu ma baqiyat wa in humu zahabat axlaaquhum zahabu. Diine du dara lu weesu ay jikko. Nit ki li fekk mi ngi sàmm jikko yi dina bëgg ci moom, te mooy ak mbaax, di sàmm jikko yi dina bañ, te mooy lu bon, di ko jéem a moytu, mi ngi ci biir diine, mi ngi ci biir kaaraange suñu borom. Waaye nag suñu borom li muy bind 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 jaam ñëpp moom leen it, ñam ca nangoo yilif mooy ñi nangu mu yilif leen. Allahu waliyu alladina amanu. Yàlla dafa wax ni maay kilifa ak ñi gëm, waaye nag ña ko gëmut lu mu wax ci ñoom, wa anal kaafirina laa mawlaa lahum. Ñi nga xam nag dañoo weddi, sunu borom dafa wax ni ñoom amuñu kilifa, kon nanguwuti doon seen kilifa. Kon loolu mooy diine. Diine jikko la. Jikko nag dafa war a feeñ ci waxi nit ki, feeñ ci ay jëfam. Nit ki lu mu mën a wax ci lu baax te bu jëfee jëfub safaan, na xam ni nekkagul ci diine. Nit ki bu doon def kem kàttanam di jëf lu baax te saa bu waxee waxub safaan, na xam ne diine matagul ba tey. Diine dafa soxla ci nit ki ay jikko yu rafet. Jikko yooyu dafa feeñ ci ay waxam, di feeñ ci ay jëfam. Te nit it suñu borom dafa def doomu aadama yëpp mucc ak xéewal, ñaari baat yi rek ñi yëngutu ñëpp moo leen tax di yëngutu. Nit ku ne am na lu muy ragal, am na lu muy bëgg. La muy ragal jamono bu ne ma ngay seet nu mu ca mucce, la muy bëgg it jamono bu ne ma ngay seet nu mu ca jote. Mucc ak xéewal googu nit bëgg nag, suñu borom daf ko teg ci ñaari mbir, muy xam ak jëf. Ci xam ak jëf ci la mucc nekk ak xéewal. Xam lu baax def ko, xam lu bon moytu ko. Ñaar yi ci la mucc nekk, ci la xéewal nekk. Sëriñ Tuubaa daan wax ni lépp lu ngeen bëgg te mënu leen caa jot, dellu leen ci seen borom. Lépp loo ragal te mënoo ko fanqal sa bopp, dellul ci sa borom. Fokk nit ki bàyyi xel Yàlla, di ci dellu ci ay bëgg-bëggam, la muy ragal it mu koy delluwaat ci Yàlla. Loolu dañ ko soxla ci nit. Te Xam ak jëf. Xam moom ci jàng lañ koy jële. Ku bëgg a xam fokk mu jàng. Waaye nag nit mën naa jàng ba jeexal téere te du ko mën a jëfe. Fokk ñu yar la nga doog a mën a jëfe li nga doon jàng. Dañ la koy jàngal mu dugg ci sam xel, ñu yar la ko nërgën ci say cër pour nga mën koo jëfe. Nërgën googu ñu koy nërgën ci say cër moom la ñuy tuddee at tarbiya. Moo tax ñaar yooyu mënuñu ñàkk ànd, at tarbiyatu wa taalim. Nit ki boo bëggee mu doon li mu war a doon, danga koy jàngal ba am xelam jàpp li muy jàpp, nga yar ay cëram ci li nga ko doon jàngal ba mën ko jëfe. Tarbiya boobu nag dafa mel ni moo taxoon Serigne Touba ñëw, ndax bi mu ñëwee njëlbeen gi daf doon jàngale, waaye mu gis ni doomi soxna yi dinañ jàng alxuraan mokkal ko, jàng xam-xam bu fees dell, waaye nag li ñu soxla nekkagul ci ñoom. Ndax nit ki bu fekkee jàng na ba jeexal téere, waaye fu mu jekkoo alali jàmbur jël ko, amuk diis rëy, amuk kañaan, yéene wut kenn dara, mënta jàppalente ak nit ñi, kooku la taxoon ñuy jàng ba léegi amagu ci ab tomb. Loolu lii la sëriñ bi xool gis ko ci nit ñi, moo taxoon mu soppi système. Moo tax ba muy yar, ba muy jàngale, ba mu jàng, mu ne képp koo xam ne njàngum kese kese moo la fi andi woon, demal seeti foo jànge. Koo xam nag bëgg nga li ma bëgg, topp si ma. Ba mu koy wax ñu bari, ma damay wax ni jamono bu loolu yi wax jooju seytaan da ci occasionné ba réeral ñeneen ñu jàpp ni sëriñ bi dafay woote diine ju àndut ak xam-xam, ba tax ñu gedd li mu doon woote woon ko gannaaw. Ñenn ñi seytaane jaar ci ñoom ci ni leen sëriñ bi lii muy woote jërul sàkku xam-xam, xam-xam bokku ci, te nit ki bu amul xam-xam réer képp lay mën a def. Waaye fekk ne terewutoon xam-xam bañu ko, waaye xam-xam bu àndul ak jëf, loolu yi moo ko taxoon di wax. Dafa gis ni liñ doon xam kenn jëfewu ko, mu woo leen ci yoonu jëf. Jëf nag sëriñ bi sëñ Saliou daana ko leeral, daan wax ni yoonu murit du yoonu dem leen ma ñëw, yoonu dikk leen nu dem la. Yow miy wone yoon wi di yar, fokk yaa war a jiitu di jëf, di wone ñu topp ci sa ginnaaw. Waaye foo gisee ab yarkat boo xamante ne danaan togg naan di joxañ ni na nga xam ne muy def du sotti, fokk da ngay jiitu di dox ñu topp ci sa ginnaaw. Yar boobu nag moom la sëriñ bi indi, moom la ñu indil. Tarbiya nag dafa am ay éléments yu ñuy boole tarbiya doog a mën a am. Ku ko doon misaal da ngay wax ni yonente bi mu fi nekkee alxuraan benn la ci éléments yi tarbiya yi. Sunna muy wax yonente bi dafa ñëw ngir leeral si alxuraan. Jëmmi yonente bi ñaar yooyu muy leeral mu jëf ko ñu gis, ñett yi ñooy ànd yar doog a mën a am. Te doomu aadama ba ko suñu borom wàccee ci kaw suuf daf koo taqale ak jëmm joo xam ni ab noonam la te yàqal ko képp ko tax a jóg, muy seytaane. Seytaane moom yi benn ngànnaay nga am boo mën a xeex ak moom mooy di tudd yàlla lu bari ci sa xel ak sa xol ak ci sa làmmiñ, sikar. Loolu moo tax sëriñ si daan tarbiya dañ daan dem ba ca àll ba ñu sanc fa, yóbbu fa njaboot gi ñuy tarbiya, di leen xiifloo, di leen marloo, di leen sikarloo. Xiif ak mar li muy jariñ ci nit ki mooy day tax leerug jaamu yàlla mën laa dugg. Sikar su bari si day tax nga mën a mucc ci seytaane. Beru gi day tax nga mën a mucc ci àdduna. Da di ñaari àdduna, saa boo jaxasoo ak àdduna moom fokk aw melokaanam la lay won, te boo yeexee mu ëpp la doole dana la ci xëcc. Waaye saa boo demee ba beru ba jaxasoo ak àdduna, boobaa da nga mucc ci àdduna. Lay tax nga mucc ci seytaane mooy sikar, tudd yàlla lu bari. Lay tax nag neexeetu jaamu yàlla mën a dugg sa xol mooy di xiif. Waaye nit ki saa bu duyee biiram ba mu fees del, daanaka mbirum yàlla du ko mën a dugg, ndax lee day affaire ruu, lii du di affaire yaram, te yaram ak ruu daanaka ay wujj lañ. Loo ci dundal rek la ca des du ab dundam du feeña noonu.
Moo tax sëriñ bi bi mu ñëwee moom yoon wi mu jaar ngir defar nit ñi, xasida dafa doon da cee doon tomb bu rëy, moo taxaw taxawaayu sikar soosu ma doon wax. Am na benn sëriñ bu ñuy wax Zarruq. Zarruq moom dafa waxoon ne dem leen ngeen jàngi alxuraan ak sunna te jaamu ji Yàlla ndax tarbiya jaam. Wax jooju mu wax na dañ ko laaj Cheikh Abdul Aziz Ad-Dabaaxi ni ko wax jooju noo ko mën a firee, mu ne wax na dëgg. Léegi jamono yonente bi nit ñi dañoo aajowutoon tarbiya ndax dañu daan yendoo Yàlla di ko fanaanoo, ba tax na koo ci wax la nga ko wax day jaar ci nopp bi dem ci ab xolam, ay cëram daal di koy jëfe. Aajowuñu woon ku leen tarbiya. Bañ demee ba ñooña jamono jooja jàll, adduna fëkk nit ñi, waaye nag xalu ngëm ak bëgg ak ci Yàlla mi ngi des ci seeni xol. Léegi nag ñuy xool nu ñu taalewaat xal woowu. Moo taxoon sëriñ si daan jël nit ñi di leen yóbbu ba ca àll ba ñuy wéet ngir mën a mucc ci àdduna, ñu di leen sikkarloo ngir ñu mën a mucc ci seytaane, ñu di leen xiifloo ngir leeru jaam Yàlla mën leen a dugg. Loolu moo doon tarbiya. Ñu daan ci tarbiya nit ñi. Bi ñu demee ba sëriñ soosee mënoon a tarbiya nekkatuñu fi, ña leen wóotu jël lii ñu tarbiya bi te xamuñ xaqiiqab tarbiya, mënuñ ko, ba kuñ jaxasool sax ba wutul yàq la la ñuy gën a def ci defar la. Lii moo tax Zarruq ni dem leen ngeen jàngi alxuraan ak sunna te jaamu ji ndax tarbiya jaan daal ni, waaye tarbiya du jeex ci kaw suuf ndax leeru yonente bi la te leeru yonente bi du fi jóge. Man nag may wax ni dafa mel ni sëriñ bi dafa teeloon a bàyyi xel yàqu-yàquy jamono, ni moom ak tarbiyaam bu ko téyelee boppam, ñëm yar mu sol ko ci ñoom bañ mën a tarbiya yi, adduna kenn dafi dul sax. Te kon danañ dem ba jëmmi jamono am na ñuy taxaw taxawaayu ni dañuy tarbiya te duñ mën a tarbiya, boobaa dañuy yàq nit ñi. Moo taxoon mu fab mbootum tarbiyaam def ko ci biir xasida yi. Kon loolu xam ko lu am solo la pour murit bi xam xasida li muy tekki ci ab murit. Dafa taxaw taxawaayu jëmmi Sëriñ Tuubaa ci defar nit. Moo tax mu wax ni fekk dafa mel ni sax dafa jëkk ñaan ni wajaal ishaaraati ka cheikhi tarbiya, wajaal ibaaraati ka cheikhi tarqiya. Ginnaaw bi mu wax ni kitaabati, dafa ñaan ne na nga def samay ishaara mu mel ni sëriñu tarbiya, samay wax mu mel ni sëriñu tarqiya. Ginnaaw bi mu wax ni sama borom may na ma kitaabati qaimatun maqaama cheikhin muraqin yahabul maqaama, sama mbind taxaw na taxawaayu sëriñ buy tarqiya buy maye maqaama. Ginnaaw bi mu ni kitaabati faaqat suyuuxat tarbiya wa kulla xayri, sama mbind kawe na sëriñu tarbiya, kawe na wépp yiw, wa suyuuxat tarqiya, kawe na it sëriñu tarqiya. Loolu kon xam gi dafay am solo ci murid bi ngir mu xam xasida taxawaay bi mu am, xam ne taxawaayu jëmmi Sëriñ Tuubaa la taxawee ci defar. Te it mooy résultat doxub sëriñ bi, ndax sëñ bi bi muy doog a tàmbali dafa wax ni wër naa fu ne, walam azal munzu aqaltu taaliba maarifatan billahi jalla ghaiba, musuma dañ di sàkku maarifa mooy ak xam Yàlla. Fa jultu bayna al ulama wal awliya, di wër ci diggante boroom xam-xam yi ak wàllu yi, bi niyati wa amali wa xawliya, ànd ak sama yéene ak sama jëf ak samay wax. Xatan saraftu ama jay sasin ila xidmati xayril alamina zil ala. Mun nag bi ma demee ba atum ay sasin ci laa wëlbatiku nag jëm ci xidma. Xidma bi nag mooy tàgg yonente bi ak julli ci moom, ñaar lii mooy xidma bi. Xasida kon bu ñu ko xoolee juróom benn xaaj la: tagg la ak julli ci yonente bi ak dikr mooy tudd Yàlla, ak asukru te mooy sant Yàlla, ak adduaa te mooy ñaan. Bi ci des mooy jihaad. Xasida am na ci xaaj boo xam ne jihaad la. Xasida yi tagg yi wala xasida yi salawaat yi, Jaalibatu Maraaxib ci la, Taysiirul Asiir ci la, Mafaatihul Bichri noonu, ak Nooru Daarayni yëpp ay xasida la yoo xam ni xasida yi salawaat la. Xasida yi tàgg yi des bu Mawaahib Muxaddimaat ci la, waaye yëpp dama ci lu ci ne dama ciy tudd ab lim rek, waaye ak ya ci aju nag. Xasida yi, xasida googu yi ma jëkk tudd muy Jaalibatu Maraaxib, daf cee ñaan ni sama borom na nga def xasida gi képp ku koy jàng na dox sa digganteeg lépp lu ñu lay war a yedde. Rek yonente bi daan digle ni yéen xale yi, ku ci mat a denc soxna demal denc, ku ci amul loo denc nag dénk naa la ngay woor, ndax koor googu dana dox sa diggante yu dul noona. Sëriñ bi ñaan ci xasida gi ni wajaal kitaabatiya fawqa sawmi wa gayrihi min maaniaati lawmi. Sama mbind na nga ko def mu kawe koor ak lu dul koor ci liy tere nit def luñ ko yedde. Kon ba tey loolu xasida googu lu mat a fonk la, ngir bari na fu muy yóbbu nit ki, bari na lu nit ki waroon def lu dul noonu mu dox diggante ak moom ba mel ni sëriñu tarbiya bu nekk ci kanam. Naka noonu xasida googu mu ñaan ci ni sunu borom képp ku wattu xasida gi mbaa mu fexe ba xasida gi am ak nu mu amee. Taxsil mooy nga bind ko wala nga móol ko di ko tasaare wala nga di ko jënd di ko tasaare, noo fexe ba xasida gi di am ci àdduna bi rek. Maa ngi ñaan ki def loolu sunu borom may ko ay mébétam yépp lu mébét nag ko may ci barke bi Yonent. Loolu sëñ bi ñaan na ko ci xasida googu ñu tudd Jaalibatu Maraaxib. Mu dellu ñaan ci ni sunu borom képp kuy jàng xasida gi yàlla na nga ko jéggal lépp luy ay bàkkaaram te nooyalal ko lépp lu jafe, yombalal ko lépp lu jafe. Waxfir yaa xafuur li qaari iihi wa alin bihi nafuur. Nooru daal ni mu boole ci diggante julli ak tagg ak sant, lu ci ne boole na ko ci. Cant gi buñ ko waxee, cant buñ ko waxee mooy li muy wax ni sama borom may na ma ko. Loolu yi di niru ndamu, sant lay teg, ndax yàlla dafa wax yonente bi ci alxuraan ni ko amma bi ni'mati rabbika fa haddis, del waxtaane xéewal yi la sunu borom defal. Kon waxtaane ay xéewal yi ñu la defal loolu ak cant lay tekki, waaye tekkiwul ndam. Mu wax ci biir xasida googu ni sunu borom may na ma bépp bis, sama bépp bis kawe julli guñ nangu ak koor guñ nangu. Wax na it ni wala jaaxante bi ka kulla shahri fawqa ibadatil wara fi dari, sama wenn weer wu ne def nga ko mu kawe jaamu yàlla yi mbindeef yëpp ci seen giru dund. Jës bu ak Mawaahib ak Muxaddimaat ci xasida tagg yi lañ bokk. Am na sama benn baay bu ñuy wax sëñ Modou Gelongal, da daan wax ni dafa wax ni dafa am kàddu gu wax ak moom, mu mel ni xeetu ilham la, mu ne kàddu gu mu yëg mu wax ak moom ni ko wilaaya gu la nit mën a jaay daal yow saxal ci jës bu ak Mawaahib ak Muxaddimaat. Xasida ñuy wax midaadi ñu tënki ko mooy yotte rasul fa ataahallah, dañuy wax ne sëriñ bi da daan wax ni fu ñu ko jànge yonente bi dana fa ree mbaa mu muuñ fa, te ku koy saxoo jàng it bala ngaa dee da nga am ngërëmul yàlla, te ngërëmul yàlla mooy li gën a rëy ci li nit di wut. Lépp it dafa mat a xam muy secret yooyu ci xasida yi pour nga xam ni nga koy jàppee ak ni nga koy fonk. Jihaad nag am na ci xasida yi ab xaaj la ci moom itam, mu mel ne diiru lu mu nekk ci géej gi mbind yi mu daan bind jihaad la woon, ndax dañoo wax ni jamono bu ne dañ daan am ay jafe-jafe, ñoom tubaab yi dañ daan am ay jafe-jafe, jafe-jafe yooyu dañ daan am ay làbbe yoo xam ni lu leen jaaxal dañu leen koy laaj, waaye ñoom bu ñu defee seen i gëstu dañ leen di wax ne leen jafe-jafe yi ci kii la jóge, te li fee jëlewu leen ko fi du ngeen am jàmm. Loolu sëñ bi mel na ni leeral na ko, ndax dafa wax ni dafa am xasida gum tënke, xasida gum tàmbulee ci ni li ya'lama naadiru anna xatti ila ilahina ahabu xatti, ni kuy xool ku ne na xam ne sama mbind bu gënal yàlla mbind mu mën a doon. Daal ne jaahadtu bil xatti aduwallahi ashrata awaamin bi zikrillahi min aami ay sasin li aami kasasi wa qabila al jamia hama aksasi. Mu ne jihaad naa ci mbind lu mat 10 at, li tàmbalee ci atum ay sasin ba ci atum kasasi, wa qabila al jamia hama aksasi, jamonoy aksasi suñu borom nangu lépp lu ma doon def ci jihaad. Waaye dafa wax ci xasida googu ni law annani lam atrukil kitaaba mujahidan biha dhawil itaaba lamaata bil wabai kullu kaafiri in lam yatuubu lil ilahi alxaafiri.
Dafa wax ne su ma bàyyiwutoon bind mi rek di jihaad ak yéefar yi, kon yéefar yépp danañu dee ci mbas buñ tuubut. Daal di laakin afawtu an jamiihi naasi, waaye nag damaa jégal nit ñëpp li wacci baaxin muhlikin xannaasi, ñëpp jégal naa leen ngir jëm Yàlla. Kon dafa mujj sax jihaad jooju mu doon def mu am lor juy jëm ci ñoom sax dafa mujj bàyyi ko jéggal leen. Lépp yi daama taxam. Bu dee xasida yi ñaan yi lu mel ni Sindiidi ak Matlabul Fawzayni, li ci sëriñ bi ñaan nit ku bëggoon a ñaan it sa xel da ko dul daj sax ba nga mën ko ñaan. Kon ba tey mat naa fonk ngir loolu ak Matlabul Sifaay ci wàllu wér-gi-yaram. Xasida yooyu yëpp nag day dugg ci maanaam sikar, maanaam sikar bu ñu nee ñaan wala julli ci yonente bi wala tagg wala sant, yooyu yëpp day dugg ci baatu zikr, tudd Yàlla. Moo tax lépp lu boroom xam-xam yi wax ci njariñi tudd Yàlla rek wax na ko ci xasida yi ni mi ngi ci. Bu ñu nee day dàq seytaane, wax na ni ida katabtu aw qara'tu harwala iblisu fawran ma aman taxawala. Bu ñu nee sikar dafay dàq seytaane, sëriñ bi wax na ci xasidaam ni saa bu ma bindee mbaa ma jàng rek iblis dafay daw ba sori sori ma. Buñ nee sikar su bari day maye ngërëmul Yàlla, sëriñ bi wax na ci xasida yi ni radiya anni llahu wal muxtaaru wa xamiyat kulliyati astaru. Sama borom gërëm na ma, yonente bi gërëm na ma, te sama lépp it ay sutura aar na ko. Del wax ni ya ummu ni ridwaanu min kulli wijhati, ngërëm wet gu ne rek moom moo fay bàyyi ko, te ngërëmul Yàlla mooy li gën a rëy ci lu ab jullit war a sàkku. Suufi yu jëkk yi daan digal seeni taalibe ñuy bari lu ñuy dugg ay xalawaat, di wéet, di jaamu Yàlla, di sikkar, di julli, di woor. Waaye sëriñ bi moom xam le ni samay xasida mën naa eggale nit ki ci Yàlla ci lu dul muy dugg xalwatu. Tuwasilu aqlaami ilallahi aabidan bila xalwatin wallahu aghnaa kama abqa. Delluwaat ni xatt ya yuusilu murida tarbiya li zil jalaali wa murida tarqiya, sama mbind dana eggale murid bu toll ci tarbiya wu ci Yàlla ak murid bu toll ci xaamum tarqiya. Waaye loolu lépp nag kon bu ñu xam ni ci kaw pas-pas lay tegu. Pas-pas mooy li nga xam ni ci la nit mën a sukkandiku ba dugal kum dugal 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 nit ñëpp ci lim nekk. Da di nit ki lu mu mën a yëngutu bu fekkee amu ca pas-pas, moo wëñ gu ñuy moo kuy mboros di ñaw te fësul wëñ gi ñooy am saa bu roccee lépp rocc ko topp ko. Pas-pas moo fonde diine. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daan wone pas-pas ak ni muy toll ak li mën a def ci dundub nit ki. Mi ngi nettali ne dafa am xale boo xam ni dafa am benn buur boo xam ni dafa amoon njabarkat bu koy njabaral. Ba mu demee ba màggat dal di wax buur bi moom njabarkat ba ni ko dama màggat, ma bëgg nga yabalal ma xale boo xam ne dama koy jàngal njabar gi ngir mu wutu ma fi. Xale ba biñ ko yabalee muy dem di jàngi njabar gi, muy romb benn yahud buy waxtaan ci mbirum Yàlla. Xale bi di taxaw di déglu waxtaan woowu, wax Yàlla ji dugg xolam, mu di ko def di fa yendu. Saa bu demee ci njabarkat bi mu dóor ko ni ko loola loolu def ba nëgën. Bu demee seen kër it ñu duma ko ni ko léegi loolu def ci àll bi. Mu mujj yahud bi ni ko léegi boo dematee ci njabarkat ba bu ñu la laajee neel leen sama waa këram, waa kër ga am te ñoo ma bàyyeegutoon. Boo guddee dem ca kër ga it bu ñu la laajee neel njabarkat ba am bàyyeegutoon. Mu nekk ci loolu di ci nekk di ci nekk ba suñ borom wuyu ko. Mu mujj ñaan gu nangu, lu muy ñaan rek mu daal nangu ci saasi. Mu mujj ay gumbaak ay lafañ ak ñëpp di ñëw mu di leen ñaanal muy wér. Ba benn gumba bu nekkoon ci wetu buur bi dégg ni xale bi day faj ay lafañ, di faj ay silmaxa, di faj lépp. Mu ñëw ci moom ni ko damaa dégg ñun ne dangay faj, léegi nag boo ma fajee jur gii ma yor gépp mën naa la ko jox te nga faj ma. Xale bi ne ko fajuma, Yàlla mooy faj, boo gëmee Yàlla dinaa la ñaanal mu wér la. Ba mu gëmee mu ñaanal ko mu wér, di gis, delluwaat ca wetu buur ba fa mu daan toog di fa toog. Loolu yonente moo ko nettali ci xadis bu wér. Léegi buur bi jekki-jekki ni gumba gi da ngay gis léegi? Mu ne ko waaw. Mu ne ko noo def bay gis? Mu ne ko sama borom moo ma faj. Buur bi ne ko da nga am benn borom bu dul man? Mu ne ko Yàlla mooy sama borom di sa borom. Buur bi sonal ko Ba mu xamal ko ni ko xale bee moo ma jàngal yoonu tawhiid. Buur bi woo xale bi ba mu ñëw, mu ne ko yow sax njabar àgg na ci mën a faj ku gumba ak ku lafañ. Mu ne ko man fajuma kenn, Yàlla mooy faj. Mu ne ko dangaa am benn Yàlla bu dul man? Mu ne ko Yàlla mooy sama borom di sa borom yow itam. Léegi nag buur bi daal di ni xale bi nañ ko jël yóbbu ko ba ca digg géej gi. Am na doju buñ ko fa yóbboo, bu Yàlla dogalee bu nangoo dellusiwaat ci noonu ngeen delloosi ko. Bu fekkee ne léegi nanguwut a deltu ginnaaw ci li mu nekk, ngeen wàcc ko ci géej gi te ñëw. Bañ demee xale ba dafa ñaan Yàlla ni ko allahumma kfinihim bima shi'ta, Yàlla na nga ma leen fegal ci nu mu la soobee. Suñu borom def gaal gi xar, mu jàpp aw dénk féey ba génn, daal di ñëwaat ci buur bi. Buur bi ne ko noo def? Mu ne ko Yàlla musal na ma ci ñoom. Daal di taxaw. Buur bi bi mu jaaxle daal di wutaat meneen mbooloo boole leen xale bi, ne ko yóbbu, am na doj bu nekk barab sàngam, doj bu kawe la, bu nangoo dëpp baax na, bu nangoo dëpp ngeen wàcc ko mu daan. Bañ demee ba ca kaw mu ñaan Yàlla ne allahumma kfinihim bima shi'ta, Yàlla na nga ma leen fegal ci nu mu la soobee. Doj wa xar, ñoom ñëpp ñu dee, moom mu doxaat ñëw ba ci buur bi. Buur bi ne ko nu ngeen def? Mu ne ko Yàlla musal na ma ci ñoom, sama borom musal na ma ci ñoom. Bi buur bi jaaxle mu ne ko nenn képp nga mën a def pour rey ma, da ngay jël genn fett ci sama mbuusum fett mi, teg ko ci sama fett gii, yóbbu ma ba barab sàngam, nga dajale waa dëkk bépp, mbooloo mépp nga dajale leen. Boo nee bismillahi rabbil xulaami daal, boo ma tiiree rek ma mën a jam, waaye bu dul loolu doo mën a dal. Buur bi nañ def loolu, ñu dajale mbooloo mépp ci benn barab, yóbbu xale bi. Biñ jëlee fett gi daal di wax loolu ni bismillahi rabbil xulaami, bañ ko fettee mu dal xale bi, mu daal di def ni daal di faatu. Ñépp maase ne aman naa bi rabbil xulaami, gëm nañ ne borom ngóor si kon mooy dëgg. Léegi ñu ñëw ci buur bi ni ko li nga doon moytu lépp dal na la, ndax mbooloo moo fa nekkoon ñëpp gëm nañ Yàlla. Ndeke xale bi dafa bëggoon a sacrifié wu ngir joxe ngëm gi. Kon day mel ne lu jàll rek pas-pas bu dëgg moo ko jàllale. Bëkk dem boo njaay maa ngi liir benn xale bu jigéen bu dëkkoon Amérique, xale bu américaine boo xamante ne dafa gëm diine. Bi mu ko gëmee it xool li diine laaj mu di ko jëfe, di muuru. Waaye nag nee na université bi muy jàngee am na benn jàngalekat boo xam ne daf ko bañ diine ji, mu soof ko loolu dal. Bu ñëwee gis ko muuru rek xol bi tàng, muy wax lu ko neex ci mbirum islam. Xale bi it kalmu rek ni ci bi mu demee dem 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 ba mënu ko tuuse, mu mujj di ko wàññil point yi mu war a am. Xale bi dem ci direction bi ni leen nag kii dafa bañ sama diine, ba àgg na ci point yi mu war a am sax dafa muy xañ. Bi mu ko yëkkatee ci direction bi léegi ñu woo jàngalekat boobu, woo jàngalekat yi des ñu teew, ñu ne xale bi waxal, mu ni léegi kii dafa bañ sama diine ba àgg na ci point yi may am sax dafa ma koy xañ. Léegi ñu ne waa ji bi muy wax xolam mënta nëbbu li nekk ci moom, mu tàmbali wax dal ci kaw diine islam wala ñu yàq addina bi ñu def nangam nangam daal. Xale bi it ni man diine islam dama ci dugg, te li tax ma dugg ci bind naa ko sax, mi ngi ne kayit yi di ko leer, jox leen ko ñu di ko liir. Léegi nag wax ji muy wax itte ji ko jàngalekat yi jox tax na kii mu doon waxal moom daa mer gedd gedd génn dem. Ba mu leen joxee kayit yi bañ xëyee ñeenti jàngalekat dugg nañ ci diine islam ngir pas-pas boobu, ngir loolu mu leen wax. Kon ndekete pas-pas rek mooy lépp. Kon léegi dama ne woon naa ci wax kàddu yu néew nii ngir soññee ci xasida yi, bu ko defee ñu gën cee góorgóorlu, te la koy fondé it mooy pas-pas. Ñu xam ni wàllu tarbiya ak Sëriñ Tuubaa mi ngi ko ndaxañ ci biir xasidaam yi, ñu fonk ko bu baax. Bu dee xeetu kuréel bii ngeen di def di jàng it mooy kuréel yi nga xam ne moom moo ko sosaloon boppam, bàyyi woon ko fi. Kon nuñ ci gën a mën a amee Pastef, gën cee jàppante, gën koo fonk, mu gën noo may liñ bëgg. Te nit ku ne lu mën a doon yëfi boppam moo koy téyel boppam, waaye boo ko téyelul sa bopp kenn du jóge ci àll ba ñëw di la ko téyel. Te murit li fii mi ngi jaxasoo ak mbokki murit sam di dimbalante ak ñoom di jàng xasida, ma nga ca yoon wa. Waaye ku bëggoon a dox sa diggante Sëñ Tuubaa fi mu toll day fexe ba dox sa diggante xasida yi rek. Ku dox sa diggante xasida yi dox na sa diggante sëñ bi. Kon nañ ci gën a góorgóorlu bu baax. Jërë ngeen jëf. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Inna waliyallah wa ma tawfiqi illa billah. Mbooloo mi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Ñu ngi leen di nuyu nuyoo ba gën a rafet, di jiite ci nuyoo bi ñuy taxawu daara ji, di leen sant ci seen ak farlu, di leen sant ci seen góorgóorlu, di nuyu sëñ Basiru mi lu bari, di ko sant bu baax ci ni mu ubbee waxtaan wi. Day mel ni luñ ci waroon a wax rek wax na ko ba àgg ci foo xam ne luñ doon waxe duñ ca àgg. Bàyyiwu ci benn fenêtre boo xam ne war nañ ko fay dolliwaat. Xanaa rek luñ ciy wax rek gën a dëgëral li mu wax, ndax ku toll ni moom ci diine ji, toll ni ci moom ci yoon wi ak li mu ci xam, bu soññee ci xasaayit rek dara du ca war a des. Xanaa di dëgëral li mu wax, ndax bu kenn waxee ñaar ñaareel ko dëgëral ko, day tax wax ji gën a wér, wax ji ñu mën koo jàpp. Waaye njàngum xasaayit moom noonu mu ko lépp ci nekk. Bu ngeen seetloo, sëriñ bi moo bind xasaayit yi, loolu rek doy na sëkk ak jaamu Yàlla ci ab murit bu dëggal. Leneen li ci dolliku mooy da ko daa defal boppam, diwaawu ko laa ko def lu itam. Moom lu mu def rek ku ne xam na ne du def lu amul njëriñ. Moo daal la xasaayul boppam, di jàngal boppam xasaayit yi. Bu demaan ba nekkul di bind xasaayit gu bees sax, nekkul di ko jàng itam, day delluwaat di ko bindaat meneen mbind. Da ngay gis murid yi yor genn xasaayit goo xam ne ña ngi ko denc di ko barkeeloo, nga dem ci beneen taalibe fekk mu yoraat même xasaayit gi, même mbindum sëñ bi, moom it di ko barkeeloo. Kon loolu day firi ne da ko daan jàngal boppam, daan ko bind, di ko bind ay yoon, di ko barkeeloo, ndax moom léppam barke la. Te nag moom daa yëgoon ne léppam barke la, ba daana toog jàpp geesu ci ndeyjooram gisul kenn, mu geesu ci càmmoñam gisul kenn, mu yëkkati ko naan, ndax xam ne lu jóge ci moom day barkeel. Te lu baax li muy joxe nag mën na koo joxe, waaye boppam la ko gën a yéene. Demoon bay barkeelu ci boppam. Noonu la ko jàppe nag. Xasaay yi noonu la demee, da ko daan jàngal boppam laxasaay bu dëgër, di ko daajal boppam di jàng. Wutoon mbooloo moo xam ne it loola rek mooy seen liggéey. Ni mu wute woon daaray Alxuraan, noonu la wute woon daaray xasaayit. Wutoon ñoo xam ne itam ñoo koy jàng.
Di leen ca soññ bu baax guddeeg bëccëg, fu mu mas a nekk di ko def. Ma nga tàmbalee ca ba muy nekk Tuubaa gu njëkk ga, ne demagut géej, foofu la tàmbalee woon daan jàng xasaayit di ko jàngulu. Teewut nag taalibe yi ñoom ndigal la mu leen njëkkoon a jox mooy sikkar, dañ caa continuer woon di ko def. Murid yu bari booba lañ leen xame woon sikkar lañuy def, nii mbokki Baay Faal yi di def, di àndandoo di sikkar benn baat boobu daanañ ko def, te moo leen ko daa digal itam. Mu ci daa dox ak ñoom doxin wu gaaw, kenn ku ne yëg ne yaa ngi dox jëm ci sa boroom. Mu bokkoon ci ab yaram, di yar bu dëgër dëgër, bu toon ñoo xam ne ñii loolu rek mooy seen liggéey. Waaye bañ xamee ne nag lees di mën a jaamu Yàlla la, lu am njariñ la ci ak tarbiya, am na ñeneen ñu ko ci ñu leen ci fekkoon ñoo xam ne sax sëñ bi digalu leen ko, waaye bañ ko defee da leen caa bàyyi ñu di ko def. Xam nañu ba mag ñu baree bari ñoo xam ne ay jàngkat lañ defoon, ñii moo leen ko digaloon, ñii ñoo ko doon def ci seen coobare bopp, mu bàyyi leen ci. Daa ko def ci kanamam, mu di ko déglu, ndax déglu gi itam mook njàng mi sorewuñ. Ni njàng mi jariñe noonu la déglu di jariñe, ndax mu ngi mel ni alxuraan rek. Alxuraan dañoo digle jàng gi, digle diglu gi. Wa isaa quri alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Bu jàngee alxuraan na ngeen ko déglu, bu ngeen ko déglu it na ngeen ne cell, bu ngeen wax dara. Lu mu leen di indil yërmande Yàlla. Yërmande Yàlla nag moom la ñëpp yi sàkku. Ginnaaw jàng alxuraan ak déglu ko da koy joxe, kon mën naa joxe lu ne. Waaye jàng xasaayit it ak déglu ko noonu ko alxuraan di joxe ni la koy joxe moom itam. Ndax ni ko sëñ bi waxe léegi ne xasaayit yi tudd ci ay tur, wane itam njariñ yam am di sikkar, di sukuru, tagg yonent bi, di julli ci moom. Danaa ca boole ne di ñaan lim bëgg Yàlla defal ko ko, boole ca di muslu lim bañ Yàlla musal ko ca. Loolu lépp taalibe bu koy def Yàlla mën na koo defal loolu mu bëgg. Te itam nag ñaan moom dañ koo sant ab jullit. Suñu boroom wax na ci alxuraan ne ñaan leen ma, ma wuyu leen. Sëriñ si bari ñooy bari man-man di war sarti ñaan, waaye wuyu gi moom sartu ca la. Ud'uuni astajib lakum rek la wax. Daal di tënku it tëkku yi ñi ko xam ne duñ ko ñaan, muy innal lazina yastakbiruuna an ibadati sayadxuluuna jahannama daaxiriina. Kon ñaan jaamu la, jaamu Yàlla la bokk. Ndax yonent bi nee na adduhaa muxul ibaada, maanaam ñaan mooy yuurug jaamu Yàlla. Xam nañ ne luy dox lu ne am na bopp, cër yi it bu ne mën nañoo dem ba dindi ko, loolay dox, waaye kenn gisagut luñ dindi ab boppam muy dox.
Kon bopp am na doole lool ci jëmm, naka noonu it yuur itam am na doole lool ci bopp. Noonu nag la ñaan mel ci ak jaamu Yàlla. Kon am na ci solo lool. Kenn nattablewul nag julli ci Yonent bi ni nga xam ne noonu la darajaam toll ci jaamu Yàlla. Kon xasaayid yi bu fekkee ne loolu lépp la làmboo, taalibe bu ne war na ci góorgóorlu bu baax. Te lii tax mën a jàng mooy Yàlla xéewale la baat bu neex, te baat bu neex nag ci xéewal ak suñu boroom la bokk. Kenn mënu koo defal sa bopp, Yàlla la koy defal. Te sëñ bi daan wax ne sama xasaayid yi dama bëgg ku mën a bind di ko bind, ku neex baat di ko jàng. Loolu dañuy ci joxe misaal benn mbokk taalibe dafa ñëwoon di jàngal sëriñ bi xasaayid. Ni ñu ko waxe woon rek, da ci am ñoo xam ne moo leen digaloon ñu di ko def, mu daan ko déglu. Am ñoo xam ne dañoo xam ne lu baax la, bëgg na ko, ñu di ko defal. Léeg-léeg koo xam ne kii bu koy def Yàlla may na ko baat bu neex, waaye ñu am na ñoo xam ne buñ koy def itam seen yéene ak seen pastéef rek lañ koy defee. Moom dafa amoon waxtu wuñ ko daa defal. Ni mu wute woon daaray kaamil, noonu lu wute woon it daaray xasaayit. Bu jullee tàkkusaan ba noppi, jamono yi muy am jat, fu mel ni njaareem nga xam ne moom diir bu yàgg la fa am, te li doonoon yitte yu bari mooy taalif gi ak jaxasoog nit ñi ak lijjanti leen, du ko wutaloon waxtu. Su jullee tàkkusaan ba noppi, def ay wirdo mag yëppam ba noppi, leen dénkoon sëñ Masamba mu di leen toppatoo. Ni mu baaxoo def rek, kenn ku ne mu féetal ak wet nga xam ne seet na ne mën na nga ko nga di ko taxawee, moom mu féetale woon ko wet googu, di ko bindloo, di ko maasloo, di ko dénk ñiy jàng xasaayit, mu bokkoon ci ab liggéeyam. Benn bis nag benn mbokk daal di ñëw di jàng, baat ba mel ni sama baat neexul dara, mu ngi yor ataaya ji di ataaya. Mu daal di ne ana ko ko ci nu mën a noppiloo te du mer. Loolu moo doon aadaam. Day wax ne sama mag ak sama gan bëgguma ko leen yar, yar mag ay teggi nekku ci, gan itam ku mën a muñ mën koo muñal ndax du yàgg. Daan faral di wax ci loolu, ana ko ko ci mën a mat noppiloo te du mer am kersa. Sëñ Masamba ginnaaw moom lañ dénkoon ba njàngum xasaayid yi, moo xam ne jooju wax moo ko moom, junju na doy na boromum xel. Daal dina ñokket waaxu ba ca waaja, jox ko ñaari loxo nuyu ko, ko kay si siyaare sëñ bi. Daal bàyyi njàng ma dikk sëñ bi nuyu ko siyaare ko. Sëñ bi daal di xelu kaas ba taay jox ko mu naan ba noppi, mu tàllal sëñ bi ñaanal la, mu tàllal sëñ bi ñaanal ko, mu daal di yeewi ko. Ba mu génnee nag sëñ bi ne sama xasaayid yi dama bëgg ku mën a bind di ko bind, ku neex baat di ko jàng. Moo tax ñu ko Yàlla xéwale ñu di ko def, Yàlla xéwal na lu rëy, ndax kat ak taalibe ak murit Ku dul murit lu ne dana ko defandoog murit yi. Bu ñu wootee mu wujji, buñ santaane mu def, buñ teree mu bàyyi, lu ne dañ ko defandoo. Ba mu des nag jàpp say nopp di yëkkati ca kaw. Loolu moom fi la ak murit yam, mooy tóortóorul murit. Kon ku ko Yàlla xéewale war nga koo fonk bu baax, waroo koo def ngir bàgg xaalis, waroo koo def ngir bëgg siiwte, waroo koo def lenn lu may def ko ngir Yàlla rek, jàppee ko ak jaamu Yàlla. Kon soo ko defee, li ñu ci bëgg lépp dana mën a am, li ci sëñ bi ñaan lépp itam Yàlla mën na la ko defal, lim ci musul lépp itam Yàlla mën na la cee musal. Kon nag ñu dolli cee góorgóorlu bu baax te xam ne daaj yi ngeen koy daaj yëpp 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 yi cëpp sëñ bi moo ko defal boppam, ba nga xam ne boo koy def mel na ne yaa ngi aw ci tànk sëñ bi. Waaye nag li muy am am solo, loolu mu ci waxoon rek moo ci nekk. Am na ñu koy def ci ndigalu sëñ bi lañ ko jëlee, am na ñu koy def seen xër bopp ak bëgg lu baax moo leen ci yóbbu. Day dem ba léegi sax daajee ko sëñ bi doon daaj, ñoom it ñu sos seeni daaji bopp yoo xam ne bokkut ak yooyu sëñ bi, waaye nag ba tey wuute na lool. Daaj yi nga xam ne moom la sëñ bi daan deflu mooy yi ngeen di jàng. Ñu ciy gërëm bu baax Sëñ Abdou Lahad, ñaan Yàlla mu dolli koy leer. Di ci gërëm bu baax Seex Saalihu Mbàkke, di ko gërëm Yàlla, di ko ñaanal Yàlla na ko dolli leer. Ñoom de taxaw nañ ci taxawin woo xam ne dundal daaj bi daj nañ ci loo xam ne seen taxawaay ñu bari war na koo gërëm te leen dolli ay ñaan, ndax ñoo def yitte ji nga xam ne moo fi nekk ba tey, ñu di ko jàng, ñu di ko ci xam. Bu dul woon ak seen yitte, seen daaj yooyu dina réer bu méttee métte. Sëñ Saaliw ci gone yi nga xam ne daana leen yar ñuy jàng xasaayit, ba muy formé équipe yi nga xam ne ñoo koy jàng, am na ci équipe yoo xam ne moom dama fekk mu leen formé, day toog ñu wër ko, ngeen da ngeen déglu ni may daaje, ngeen daaje noonu, daal di tàmbali genn xasida, daal di koy daaj, wax ko benn yoon, wax ko ñaari yoon, wax ñetti yoon, lépp ci wenn wi. Daal ne ana ko ci mën a daan daaje noonu? Kenn ci mbooloo mi yëkkati ne ne ko man, mu ne ko waxal ma dégg. Mu wax ba waxaat waxaat ba mu ñetti yoon, mu ne waa ànd leen def ko ma des. Ñu ànd yëkkati woo bëy bu man ñetti yoon, mu dem leen ba ne ngeen jàng ko ma dégg. Ñu dem di ko jàng, jàng xasaayit gi ba mu ba jeex. Suñu dellusee lu ca sikk da leen koy wax, daaj bi de xaw naa gaaw, wala mu daaj bi de xaw naa ruubaate, wala mu ne daa diig ba ëpp de, wala mu ne daa bar ba ëpp de, lépp noonu la leen ko daa waxee. Su ko defee lam leen ca wax ci lu ca sikk, buñ ko daajaatee wala buñ ko jàngaatee ñu jéem ko defar ba mu baax. Mu daan woo ñooñu nga xam ne ñoo da jàngal sëñ bi, sëñ Mayib Géey ñoom, sëñ góor ga ndaw ak ñoom ñañ daa àndal ñëpp, nga xam daa nañ ko defal sëñ muy dégg. Mu woo leen, yóbbu leen njurul, bernde leen bernde yu am solo, téye leen fa diir bu yàgg, ñuy jàng ay daaj yi nga xam ne moom la bëgg ñu di ko jàng, di ko enregistré ci bande, Di ko yónneewaat ci daara yi. Loolu lépp yitteem ju mag ak bëggam xasaayid tax na mu daa ko def. Képp koo xam ne ab jàngkat la ak foo mën a ne, danga daa ñëw di ko seet si, di ko jàngal, ndax xam guñ xam bëggum ko bëgg ak xam gum ko xam. Mboolem jàngkat yu baree bari ku miin kër sëñ bi foofa nga leen miine. Ñoom sëñ Yuusu Ndaw, ñoom sëñ Mayib Géy, ñoom góor gi Alaaji Siise, ñoom ñëpp ñu ko daa fekk si tool yi mu nekk wala ci biir kër gi di ko jafal. Mu daa ko déglu lool te di ko yittewoo lool. Daa nañ ko ko defal guddi ba nga xam ne day toog lay bi di ko jàpp lool. Ku ne xam na sëñ bi fonkutoon feexlu ndax sedd bi, waaye day toog bay di saqat ba sonn lool, ba jàngkat ba muy mujj bàyyi rek ngir yërëm ko, waaye du jóg fekk mi ngi jàng ndax bëgg goo xam ne bëgg na ko. Kon ñun war nañ koo ñaanal bu baax, ndax moo garde daaj yi nga xam ne moom la mag ñi daa daajal sëñ bi yëpp ba ñun ñi ñu jot ci. Yéen itam nag liggéey ngeen ci liggéey bu rëy, ndax taxawaay bi ngeen ci taxawu ak daaj bi ngeen koy daaj ak jumtukaay yi bees yi ngeen ci ko dugal ba mu yaatoo ni mu yaatoo, yéen it am ngeen ci yoolu. Kon yal na leen Yàlla sàmm, yal na leen Yàlla dooleel, la ngeen bëgg yéen a ko xam, yàlla na ko Yàlla àggale ci kàttanam ak ci barkeb sëriñ bi. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.